Dugg naa école time boobu maa ngi 5 years. Waaw, dem ba grade 9. So war a dem grade 10, ñàkk am xaalis. So loolu moo tax ma bàyyi suma school bi, dem ma school bi nii. So Gambia lu métti métti lu nekk di métti ne kon suma yaay lu dee daj ak suma papa nii. So si laa bàyyi, may bàyyi Gambia fii time boobu maa ngi 16 years. Dañ dee téye fii nii toroxal gaay, dina am lekka bu baax, fi sangu bu baax sax duñ ko dee am. Because dañ dee sangu without no saabu, duñ dee use saabu. So noonu lañ dee coupé ndox rek. So loolu moo tax nit dañ dee feebar foofu tamit. Ba pare ñu dee feebar ak ñu yëpp dañ dee fanaan benn place. Kii am na mun na moo am feebar, yow amuloo feebar, mu dem mu transfert ko si yow, da nga am feebar boobu, di seen feebar boobu. Fay xaalis ñu bàyyi la, su nekkul loolu doo dee ñibbi. So duñ dee mën a am téléphone dem suñ lu ñoo koolee suñ gaay. Suñ demee foofu, ñu tas ko si dëkk bi nii, because gaa laa téye, because Libya fu nekk yëpp prison la. So Gambia du si yëpp la, ku dem Libya, ku demut yow Gambia soo ko bëggee join. So loolu moo tax ñu fa bugg a form association ni pour Gambia youth yi bu gaa bàyyi fii, bu gaa dem, ñu toog fii, ñu jàppale suñ pour si ëllëg.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.